Jéem a mel ni saxaaba yi daan mel ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Borom téere yi wax nañ ne saxaaba yi yonent bi buñ masaana toog ci ron yonent bi, pittax ku nekk xam na rawoo ñuy wax pittax. Ni ma ko xamee ngeen ko xamee, xam ngeen ne rawu foog la, waaye pittax mën naay dal ci boppam kenn ba naawal boppam. Dal buñ dal dana tax benn bruit bu koy tax a tiit muy naaw du am. Te dara warewu ko, dara waralu ko lu mooy xam maqaamab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee ñi joxe suñ xol, xool bëtab cofel. Jàng nañ ci téere yi ñi wax ñi ne ku leen xool bëtab mbëggeel, wala ñoom ñi xool la bëtab mbëggeel, wala bëtab yërmande, wala bëtab cofel, man ngay texe. Waaye duxut ne laal leen lañ wax, laal goo xam ne nag surtout bu demee ba mën a jur lor, lépp loo xam ne dafay jur lor leen ak nu mën a demee, ñun nañ wattandiku loola. Luy suñ njëriñ mooy seen noflaay, mooy luy dalal seen xel, mooy luy seddal seen xol. Mën nañ cay tollare lu bari ndax njaboot, ndax xam nañ ne Yàlla moo leen nattoo nit ñi sopp leen. Fuñ dem nit ñi dañ raj raj loo jëm ci ñoom. Looloo waral sunu borom xoyofal na seen xol, ñi mën di jéggale, waaye seen maqaama tolloowut ak ñun ci loolu. Li sëñ Baabu daan wax, sëñ Baabu bële ca Kokoto daf daan wax ne ñoom sang yii ñaari tànk lañ xamee de, xamee ñaari loxo ak ñaari nopp comme ñun, waaye nag duhuñ nit. Nit nag boo ko waxee duhu la nit, xas nga ko. Waaye ñoom lim bëgg a wane mooy seen maqaama lu kowe la ci Yàlla. Ndax jàng nañ ci téere yi ñuy wax ne ki nga xam ne dafa gane àdduna ci ñoom, yooxu benn yoon, sunu borom jël ruuxum, kooku moo ëpp maqaama 40 wëliyu ak ñett ñoo xam ne dem nañ ba àgg ci maqaama xawsaaniya. Waxuma xem ci wilaaya kese kese, dem ba àgg ci garaat yi gën a kowe ci wilaaya, lu man 43 ci yeneen nit ñi. Kooku nga xam ne dafa judd yooxu benn yoon faatu, moo la ëpp daraja. Rawatina nag ku dem ba tollu fii, bu dootoo nag seen yërmande ci njaboot ak xoyof ci njaboot, ëpp nañ nit da jàkkaarlee ñoom wala nga leen de wala ngay teganteeg ñoom loxo. Waaye nag njaboot njaboot rek la. Kilifa bu nekk am na yërmande, am dana am ak xoyofam ci njabootam lu mu leen di nàmpale. Kon ñi xool leen ba tam mbëggeel te bañ cee bañ a def, bañ a wane itam mbëggeel ak dof.